Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Maa ngi nuyu askan bi yëpp, jaaree ko ci Jàmm ji Info, di leen remercier ci liñ ma jox kàddu, ma wax ci masala boo xam ni foog naa laaj bi, wax dëgg Yàlla, lu jar a tontu la. Liñ ma laaj mooy lan nga xalaat, nan nga gisee li xew fan yi ci pencu askan bi ñu koy tuddee Assemblée nationale. Ma ne leen man de, la fa xew yéem na ma lool, waaye itam tiital na ma lool, ndax dama jàpp ne Sénégal waroon na weesu fii. Bu ñuy wax Sénégal, affaire démocratie, affaire nangam ak nangam, li gën a wóor daal mooy li ñuy jëf lan la. Waaye li ñuy jëf fan yi ci Assemblée nationale doy na waar lool. Assemblée nationale, wax dëgg Yàlla, melul woon ni nit ñi doon nañ fa weccoo ay xalaat, di joxe ay xalaat, waaye lépp dafa àndoon ci worma. Même ci tubaab li ñuy wax l'honorable député, foofu la jógee, mooy koo xam ne dañ koy wormaal. Mais lu tax ñu wormaal ko? Du santu baayam wala santu ndeyam wala dara. Député bi gënul beneen Sénégalais. Am na beneen Sénégalais bu nekk fii boo xam ne moo ko ëpp xam-xam fop, ëpp ko alal wala ëpp ko ndomba tànk wala yeneen yu mu mën a doon. Kon su ñu nee député, mooy koo xam ne askan bi dañ koo wóolu, ne ko demal toogal ñu ci pénc ba, parce que ñun ñëpp ay millions Sénégalais mënuñoo toogandoo ci benn bërëb di waxtaane réew mi. Kon député, c'est d'abord un représentant du peuple, maanaam koo xam ni réew mi la fa toogal, askan bi la fa toogal. Député national la, même bu jaaree ci ay parti politique wala ay mouvement ñu tabb ko, waaye warta fàtte ni peuple bi ñoo ko voté, parce que même bu ñu ko tabbee ci listu parti yi te peuple bi voté luñ ko, kon tam du jàll. Kon règlement intérieur Assemblée nationale, li mu la wax mooy ne yow askan bi nga fi nekkal. Kon loolu nga war a njëkk a jiital. Te Alquran lu mu wax? Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Nañu bàyyi xel bu baax aaya boobu. Ñun ñii di fàttali ci wàllu diine, ñun côté boobu lañ leen di gën a fàttali, parce que boo xoolee député yooyu ñuy wax, mën nga 95% yi wala 98% ya ay jullit lañu, ay Abdallah, ay Fatima ñoo fa nekk di waxante lu ñaaw, di xarabante, di tuumalante ak yu mel noonu. Te Alquran lu mu wax ci aaya boobu? Yàlla sant na leen ngeen sàmm kóllëre bi, sàmmal ko ñi nga xam ni ñoom ngeen ko séqanteel. Dieu vous commande de restituer les dépôts sacrés aux ayants droit. Ila ahliha. Ahliha fii, ayants droit yi mooy ñan? Mooy askan bi. Kon askan bi ñoo la jox seen kàddu. Moo tax askan bi ñu ne boo demee nañ la jox oto, jox la carburant, jox la téléphone, jox la lépp loo xam ne rek ay jumtukaay la yoo xam ne day mën a tax nga nekkal ñu fa ñun ñëpp, waaye gënoo nit ñi. Kon koo xam ne da ngaa fàtte loolu, mooy kiy dem Assemblée nationale di absenté, heure bu ko neex du ñëw, bu amee lu ko fa neex lay ñëw, wala weer bu dee fayeeku mu dem fayeeku, di tararari ci dëkk bi. Léegi nag du indi ay xalaat yuy avancer askan bi ci wàllu santé, wàllu yar, wàllu environnement, wàllu bonne gouvernance, wàllu njub, justice ak yu baree bari, wàllu mbay bi, wàllu napp gi, wàllu liggéeyu xale yi, wàllu famille yi, wàllu daara yi, lu koy war gën a yéewanal. Yooyu yëpp nga ne ko fa ñukk, nekk fa di tuumaal ay nit, di xuloog moom, ba gis ngeen ko sax dóorante ay kurfeñ ba ma xënte, muy ay image yoo xam ne ñaaw na lool. Bu ko àddina bi gisee, ñu ne ah, lii mooy Sénégal, lii la ñuy wax Sénégal démocratie, lii la ñuy wax Sénégal dëkk boo xam ne la ay jullit ñoo fa nekk, nangam ak nangam. Kon député yi def loolu, ñu ngi wor, ñu ngi wor loolu Alxuraan tuddee amaana, un dépôt sacré, kóllëre la. Ñu ngi wor askan bi, wor nañ seen bopp ba pare. Waaye nag ku war sa bopp sax moom yaa xam, koo xam ne respecté woo sa bopp yaa xam. Ñu ne la honorable nga, di la xoolee bët boobu, koo dajanteel mu ne la honorable, te yow fekk ne honoré woo sa bopp, kooku sa affaire la. Waaye nag na nga honoré peuple bi, loolu moom force la. Wala peuple bi nañ fexe nu ñuy defanteeg yow sa mandat bu jeexee, wala bu ñuy ñu trouver benn solution. Kon nag moo tax man jàpp naa ni sax léegi am na comportement yoo xam ni ci règlement intérieur bi, député bu ko am war nañ la avertir, wala ñu suspendre la, wala sax ñu tekki sa ndomba tànk, parce que dañuy xam ne taxawaay bi nga am léegi nekkatul taxawaayu député. Kon député yi, maa ngi leen di woo ci wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di woo ci ragal Yàlla, di leen woo ci exemplarité, dégg nga, di leen woo ci ñu gën a bàyyi xel soxla askan bi. Waaye jiiñante bi, jiiñante boo xam ni yow da nga naan kii def na lii, def na lii, te la mu def noonu yow yàgg nga ko xam ci moom, te nga jàpp ne baaxul ci réew mi wala day lor réew mi, nga noppi jàpp sa ñàmbur, te da nga waroon dénoncer loolu, parce que yaa fi nekkal réew mi, te na nga def ba xam ko, réew mi ñoom xamuñu ko. Lu tax boo demee ba merante kenn rek nga génn wax ne am naa ay dossier, danaa ko boole, te loolu nga xamoon ko ci moom? Maa ngi leen di wax ne ñoom député yi, maa ngi leen di woo ci ñu dellu ci seen sago, Ragal Yàlla, nekk ñu exemplaire, bàyyi xel xale yi, bàyyi xel askan bi. Bu ñu deful loolu, war nañu. Yal na Yàlla def tawfiq ba ñëpp ñi nga xam ne nag du ñoom ñëpp, ña nga xam ne ñoom ña ngay def la ñu war a def di ko rafetal, yal na leen Yàlla defal tawfiq. Ña nga xam ne nag def nañ ay yoo xam ni rafetul, nañ jàpp ne rëcc rëcc la, ñaanal leen ñu dellu ci seen sago, taxawee fa taxawaay bi ñu war a taxaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.